Tey la am 40 jours, maanaam 40 fan ba Hiba Thiam génnee àdduna ak léegi. Si noonee famille am daal di nañuy def témoignage bu am solo si seen doom jooju di Hiba Thiam ñàkkoon bakkanam si soirée privée ba ñu doon amal ca Almadi si waxtu couvre-feu bi. Ñoom nag nee nañu Hiba wéetal na leen tey naan rek ñu ngi remercier ay jegeñaale yi, xarit yi, collègues yi ak rek képp ku leen adressé seen message de soutien ak seen ñaan ngir rek borom bi xaaree Hiba aljana. Ba loolu weesoo, ñuy xam le ni souvenir bu ñu garder ci Hiba Thiam mooy jigéen bu exceptionnel la woon, fokkoon rek fekk mi ngi ree, doon faral sax di nekk ak ay xaritam ak jege ñaaleem, di ree, di woyoo ak feccoo, te daa bëggoon rek ñëpp ñuy profito ci moment bu ñu nekk, ñëpp rek am jàmm, amoon joie de vivre. Mu doon volonté bu taxoon sax mu xàppi di dund dundam ni mu waree, sans bàyyee xel rek jafe-jafe yu mu war a surmonter, waaye itam sans xalaat ni fii à papa la. Lu ko ñoroon mooy rek mottal ay rêvam yu tax rek mu atteindre ay objectif am, waaye pour moom waruñoo teggi rek la mu bëgg, ay réalisation wam képp ñoo war a rek jiitu. Performance am yi si stage am yeeg emploi wam yi firndeel na ni rek liggéeykat la woon, amoon yar, taxoon rek mu yegg si yenn niveau yi. Si noonee famille yu Hiba Thiam di xamle sax ni communiqué bu ku ko mujjee embauché fësal ak rek témoignage yu collaborateur am yi ca fondation Bill and Melinda Gates ngir honorer qualité yamu amoon, doon na rek lu leen touché lool, ay responsabilité professionnelle am ak tamit mission yamu doon faral rek di dem biti réew. Tax na Hiba visiter réew yu bëri, te dafa amoon habitude di publier ci compte Instagram am photo ya nga xamante ne nii rek ñoo gën a rafet ci voyage yi mu def ngir partager ay souvenir am ak i ay xaritam ak i jege ñaaleem. Daa bëggoon di partager sa su ne lu positif ak lu ñu Yàlla defal rek ci àdduna bi. Ba tey famille am di xamle ni Hiba lu mu nekkoon jeune cadre dynamique ak image am bi mu mës a sàmm, maanaam bu mu deful dara lu koy yàq, taxoon na rek ba ñu bëri joxoon ko cër, te carnet d'adresse am doon na lu koy firndeel, donte sax ndaw la woon. Laata ñuy naan Hiba mësula noppalu rek ci réputation wam, da doon xool saa su ne nu muy gën a jëmee ci kanam, tey jàng li nga xamante ne moo gën rek gannaaw ba mu gëmee woon ni liggéey rek mooy mën a tax ba mu yegg fa mu bëgg a yegg. Hiba nit ku engagé la woon ak rek agenda wam lu muy chargé yëpp, da doon trouver saa su ne temps ngir dimbalewaate, waaye itam engagé wu ci ay activité ngir défendre promotion jigéen ñi ci ab réseau bi nga xamante ni membre la fa woon, doon participer tamit ci ay forum ngir promouvoir rôle femme africaine bi mu gisoon ne rek daa war a rayonner loo suñu continent bi ci àdduna wërngal këpp. Ba loolu weesoo, famille bi ba tey rek di xam le ni am nañu chance profito ak doom bu mel ni rek Hiba Thiam, amoon ay qualité yoo xamante ne ni macha Allah, te doon def kéem kattanam ngir passer du temps ak famille yam bi nga xam ne ni daa sacré ngir moom. Ba ñu ca noppee la ñu dellu rek di xamle sax ni Hiba da doon boole ay jege ñaaleem, di leen di defal ay cadeau, ba noppi rek jël en charge aji Makka waajuram yi, ba noppi tamit may leen bu yàggul dara ay vacances Égypte ngir rek gisaat najaayam ak famille am bu ñu gëjee gis lool, ba noppi doon nangu déglu ay xaritam, te tamit di disponible saa su ne ci bépp catégorie sociale, doon dugal loxoom ci dépense foyer bi, tey dimbale saa su ne ña seen loxo jotul seen digg gannaaw, doon joxe te du ci séentu dara la nga xamante ne ni da siy wëññeeku. Témoignage yu ñuy jot nag ci réseaux sociaux yi firndeel na ni askan wi bëggoon nañu ko tamit lool, ñu xam ne ko ñoom famille yu Hiba, te loolu rek faj na seen góomu xol, te ñoom ak ay xaritam ak képp ka ko mës a xam rek rëccuwuñu benn yoon la ñu xamante wa illaa la ñu partagé ak kii di Hiba Thiam, nga xamante ne nii ay njariñ képp lañ ci doon gis ak lu baax. Yal na Yàlla buur bi yërëm ko moom Hiba Thiam te tere ko ca aljana.